Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Amma baad, mbokkum jullit, bokk na ci feebar yi nga xamante ne de weeru koor bi war na ko yóbbaale, mu di jikko yoo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala gërëmu ko, muy jikko ji ñuy wax ne di wax loo xamul wala ngay jëf ci loo xamante ne amoo ci ay tegtal, amoo ci ay preuve yu leer. Borom bi subhaanahu wa taala nee na, mbokk mi, bul wax loo xamante ne amoo ci xam-xam. Xanaa xamoo ne sa nopp yi ak sa bët yi yowmal qiyaam dañ leen di laaj. Boo waxee ne lii maa ko déggoon wala maa ko gis te déggoo ko, yowmal qiyaam dañuy encastré li nga xamante ne mooy gémmiñ gi. Boo ko defee cër yi ñooy wax. Yaa ko déggoon, ñu laaj nopp yi. Yaa ko gisoon, ñu laaj li nga xamante ne mooy bët yi. Kon bàyyil xel ci li ngay wax wala nga koy jëf. Mbokkum jullit, information itam bu la dikkalee, bala nga koo partagé wala nga koy yóbbu feneen, na nga leerlu. Yàlla nee na bu leen ab kàccoor wala kum mënti doon andile information, bala ngeen koo partagé wala ngeen ko yóbbu feneen, na ngeen leerlu bala ngeen jëf wala ngeen di wax. Mbokkum jullit, loolu de dem na ba ci réseaux sociaux yi. Da ngay gis koo xamante ne dañ ko envoyé lenn rek loo xamante ne day wax ci diine, mu daal di koy jël envoyé waat ko. Mbokkum jullit, loolu bu ko def, bala ngaa envoyé kenn lenn, na la wóor ne lii lu la sax la ci diine wala déet, nga doog ko envoyé. Ndax diine Yàlla ji wala kuy waxal Yàlla, bala nga kaa yóbbu feneen dafa war a doon lu leer, bu wax ne Yàlla moo wax lii wala dañoo joxe lii fekk loolu nebeewul noonu. Mbokkum jullit, lislaam de daf la digal nga comporté wu comportement yi, nga góorgóorlu ba lépp loo xamante ne amoo ci xam-xam bul ci wax. Salaamu aleykum wa rahmatullah.